Alors Malick Thiandoum, li yéenekaay yi xëy tey, ñu doore ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur jay na ba ci xotom xëtam bu njëkk, mi ngi ñëw ci li nga xam ni moo di haro sur la loi interprétative. Mu mel ni abrogation partielle bu loi d'amnistie bi, njaw des naw xambin, coow la ma ngay wéy. Professeur Babacar Niang, agrégé des facultés de droit, moom nee na c'est une catastrophe, nee na lii musiba mbaba kumba la. Ki nga xam ne mooy Birahim Seck bu Forum Civil ma nga koy wallu, moom itamit nee na juridiquement lamentable, moralement injuste, nee na xel nanguwu ko, te boo ko xoolee ci wàllu yoon tamit lu doy waar la. 18 organisation yu société civile bi nee nañu loi bi nañu ko teg ci suuf bi, loi bi nga xam ni honorable député Amadou Ba bu Pastef moom moo ko teg ci kaw tabalu Assemblée nationale. Liberté provisoire sous bracelet électronique, Lat Diop, le gros suspense ba léegi daal. Lat Diop xamagul ba xam day génn wala déet, léttaguñu ko, fireeguñu ko. Ñii nee nañ na génn, beneen côté ba nee nañu mënagul a génn. Ñu ñëw ci wàllu ba léegi rek, tribunal de grande instance de Thiès, lu doy waar kawteef ku nga xamante ni borom kër la, waaye tamit bàyyi la di sàkku doom ja lu toll ci 5 at mu koy sàkku, ma nga taxaw ca wetu baar ba di daal di weddi, waaye doom ji gën ko enfoncé ni ko papa yaa ma sàkku. Lu doy waar, trafic de drogue, stock de cocaïne, crack, couche, hashish, loolu nag la police jàpp. Mu mel ni daal drogue bi mi ngi njoba njaba njole ci biir réew mi. Nécrologie, il était une fois maître Khoureychi Thiam. Maître Khoureychi Thiam dem na, maître Khoureychi Ba autant pour moi dem na. Li nga xam ne nag moo ci am moo di témoignage bu dëkk bu président Diomaye ak bu premier ministre Ousmane Sonko, naka nooyu tamit Barthélémy Dias, ñoom ñëpp di wax ci maître Khoureychi, ci li nga xamante ni moom la taxawaayam ci biir réew mi. Équipe nationale, Sadio Mané, une gestion qui s'impose. Boobu ba léegi daal ñaari match yi ñu bari ñi ngi indi jiixi jaaxa ci Sadio Mané. Nee na nag dafa soxla un manager bu nga xam ni mën na ko booster ba mu delluwaat fa mu nekkoon.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Enquête.
Enquête, suspension aide américaine pour le Sénégal. Mu mel ni daal Donald Trump fi mu nekk nii xaw na teggi tànkam, ndax la nga xamante ni moom la waxoon daal am na lu bari lu nga xamante ni commencé na ko bàyyi, ba tax na réew yi nga yi ñu doon dimbali xaw nañu noyyi tuuti. Coow li nag mi ngi desati ci audit des finances publiques. FMI mu mel ni daal dafay xaar ay réforme ci wàllu joyanti bu nga xamante ni daal moom la ñuy indi. APR nag nee na moom bëgg na daje ak FMI ngir leeral lu bari, ndax li nga xam ne mooy rapport boobu li ci lëndëm bëri na, liñ ci d'accordul bëri na. Entretien avec docteur Cheikh Gueye, coordonnateur RASA au Sénégal, le débat économique est très pauvre. Nee na daal lu jëm ci waxtaanu koom-koom dafa nësax ci réew mi. Le Sénégal perd un grand défenseur infatigable des causes justes. Décès de maître Khoureychi Ba, génn na àdduna.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien mi ngi ñëw ci chiffres yi ba léegi rek, coow laa ngi bëri. Falsifié, Cour des comptes publics en cours de débat. Mu mel ni daal débat bi dafa gën a bëri. FMI mi ngi wax ñu def ay réformes audacieuses et crédibles, joyanti. APR ña ngay contesté rapport cour bi te dañu bëgg a waxtaan ak waa Fonds monétaire ngir indi ay leeral. Mu mel ni daal vers une nouvelle loi FR, nouvelle saisie de 4,5 milliards de francs CFA, faux billets yi liñ ci jàpp bëri na lool, naka noonu tamit drogue bi. Démb ki nga xam ne moom la ñuy jooy te noppeeguñu, mu mel ni maître Khoureychi Ba daal dinay raccrocher robam des suites d'une maladie, yaramam moo neexul woon, mu daal di cay jógee ñàkk bakkanam. La loi interprétative, société civile nee nañu nañu ko retiré.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil mi ngi ñëw ci waajal nawet bi ak inondation yi. Gouvernement bu Sénégal nag ma ngay baral jéego yi di anticiper. Le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nee na nañu daal di baral liggéey bi, li nga xam ne mooy curage bi nañu ko def, li ci nekkoon ci wàllu réseau hydrographique nañu ko yeesal, li nga xam ne mooy liggéey bi ñu doon defi tamit nañu ko daal di yeggale balaa nawet bi di ñëw. Négociation pour un nouveau programme, FMI nee na pare na ngir gunge Sénégal. Consommation business halal, une niche d'opportunité. Mu mel ni daal lu jëm ci wàllu saucisson ak yeneen yooyu daal nga xam ne alal la, bari na business bu doy waar.
Ñu ñëw ci Libération.
Mi ngi ñëw ci renouvellement des deux concessions jour après l'élection, 2 jours après l'élection, en violation des textes. Fële ca Ciments du Sahel la fa xew dafa doy waar, ndax gouvernement bi fi jógee, ginnaaw ba nga xamee ni daanu nañu, 2 fan après dañu leen defal contrat bu nga xamante ni contrat bu doy waar la, waaye nag président Bassirou Diomaye Faye kase na lépp. Ñu ñëw ci pourvoi en Cassation décision de la chambre d'accusation financière mu jëm ci wàllu Lat Diop. Parquet général bi moom moo téyeegum Lat Diop ci biir kaso bi, ndax bàyyi woon nañ ko bàyyi nëgandiku bu ànd ak li nga xam ne mooy bracelet électronique. Beneen mbir muy deuxième cabinet d'instruction, Abdoul Aziz Ndiaye mi nga xam ne dañ ko waroon a daal di déglu ni ki tey, loolu yi nag dàq nañ ko ba alxames bi di ñëw. Li ko waral mooy magistrat instructeur bi dafa déglu avocat yi Abdoul Aziz Ndiaye, daan leen may li nga xam ne sàkku nañ ko, dem leen ba alxames ngeen dellu si ñu waxtaan ci. Décès de maître Khoureychi Ba, l'avocat des opprimés tire sa révérence. Ki nga xam ne néew ji doole ak ñi nga xam ne dañoo salfaañe seen àq ak seen yelleef moo leen daan défendre, dem na.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Tribune.
La Tribune mi ngi ñëw ci pénurie d'eau à Touba. Touba nag ndox fi mu nekk ni daf fa jafe lool ci wàllu tàngaay bi tamit nit ñi sonn nañu. Xalif général kullu murit sëñ Muntaxa mu ngi ciy jël ay mesures yu am solo. Sëñ Muntaxa convoqué na benn réunion d'urgence ngir ñu daal di saafara lu ni mel. Ci discours ferme bi nag xalif bi wax na ñépp ñi nga xamante ni ñoo fa nekk nañu mobiliser wu, lépp lu mu laaj ci moyen nañ ko ci def ngir askan bi nga xam ne amuñu ndox ñu daal di am lu ñu naan. Ñu ñëw ci question sur le cumul de fonction. Loolu dellu siwaat na, maanaam ñaari fonction nga daal di koy boole, ñaari ndombay tànk. Nomination bu doy waar muy ñaari maire yi nga xam ne nommé nañ leen au poste de PCA, maire Jamil Sy ak Khadija Mahécor Diouf. Ku ci nekk dañ laa def PCA, ku ko def mooy président de la République. Loolu nag nee nañu mbir la mu nga xamante ni ci les élections législatives yi ñu passé waxoon nañ ci, te waa Pastef dañu ni woon loolu dootu fi amati. Maître Khoureychi Ba daal di nay génn àdduna, ñëpp di ko rendre hommage. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, kaddu yu benn la: nit ku baax, nit ku nga xamante ni mënoon na liggéeyam, xereñoon lool, moom moo dem te doon défendre ñi nga xam ne dañoo salfaañe seen àq ak seen yelleef. Commissaire central de Dakar Abdou Nguer convoqué nañ ko ginnaaw ba ko Azoura Fall daal di dóore ab plainte. Ardo Gningue moom 2 ans sursis yu mu dul tëdd moom lañ ko dóor.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw rek ci utilisation abusive de la méthode contraceptive. Lii nag mbir mu doy waar la, muy pilule des lendemains à risque. Mu mel ni daal ñu ci bari da nga ginnaaw bu ñu defee naka sudul noonu dañuy naan pilule bi ngir ba caa jënd ëmb. Loolu nag ñu koy naan, di ko naan, di ko naan, mën na indi njeexital ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ñu daal di ñëw ci leneen muy en cas en deçà de sa valeur. Mané ba léegi rek ñi ngi wax ni la mu mënoon da koo mënatul wala bokk lan moo dal Sadio Mané mi nga xam ne mooy le grand ñancoo. Nee na moom critique lu ko lu mu miin la ci Sénégalais yi nañu wax rek, waaye moom fa mu nekkoon ma nga fa. Conseil des ministres, Mame Birame Wathie nommé nañ ko PCA bu quotidien national Le Soleil. Décès Khoureychi Ba dellusiwaat nañ ci, les opprimés ñàkk nañu seen avocat.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci les révélations de Bassirou Kébé sur l'audience avec Diomaye. Moom mi ngi dellusiwaat ci audience bi nga xamante ni amoon nañ ko ak la nga xam ni Moustapha Ba dem si yàlla si waxoon na ko. Nee na Macky Sall moom moo ko waxoon ni na dem def le point ak ñoom, toog naa ñoom waxtaan, waaye nee na Moustapha Ba musula falsifier ay chiffres, musuta nangu ni dafa falsifier ay chiffres. Après l'audience, li nga xam ne wax nañ ko président Macky Sall, nee nañ bañ génnee dañ ko ni oh, kii nga ñu booleel day ku xarañ la, ku mën liggéeyam la. Lat Diop bloqué par le parquet financier. Mu mel ni daal chambre d'accusation financière bi da ko accordé liberté provisoire ak port de bracelet électronique, waaye nag parquet bi ni du ca dal. Chambre d'accusation nee nañ daal amul dara ci stade maanaam enquête bi lu war a tax ñuy téyewaat Lat Diop ca kaso ba. Parquet financier bi ni daal ñoom dañuy def pourvoi, Lat Diop na fa desandi. Lat Diop nag ma ngay préparer moom tamit benn riposte ca Cour suprême ngir daal di am bàyyib nëgandiku.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, L'As.
Mi ngi ñëw ci décès de maître Khoureychi Ba, avocat des opprimés, ñi nga xam ne dañoo salfaañe seen àq ak seen yelleef, que leen daan défendre dem na yoonam, muy kii di Khoureychi Ba raccroché na robam la yàlla suñu borom moom na ko, ñu koy ñaanal mu dem ca àjjanay firdawsiya. Cumul des fonctions del soit nañu maire et PCA. Pastef daal nay violé nag la nga xam ne ay règles la yu nga xamante ni ñoom dañ ko teg ci seen biir ni kenn du ko fi amal.
Ñu ñëw ci Vox Populi.
Faux chiffres des finances publiques, dette cachée. Loolu daal ba léegi coow li desandi na jëy na ba APR nee nañu dañu bëgg a daje ak FMI, waxtaan ak moom, won ko ni lii nga xam ne moom la ñu wax di yàq seen der dara du ca dëgg. Nee nañu ay éléments de preuve la ñu bëgg ñëw teg ko ci kaw taabal ji. Ki nga xam ne nag mooy Edouard Gemayel moom tamit mi ngi wax ni une responsabilité partagée. Nee na kenn ku ci nekk am nga responsabilité ci li nga xam ni mooy chiffre yooyu ñu falsifié. La proposition de loi portant Loi interprétative de la loi d'amnistie, loolu yi tamit njaw des noo xam bi, ndax 18 organisation yu société civile nee nañu Assemblée nationale nañu ajandi proposition de loi bi, ndax dafa indi mbiicoog mbaaloo ak coow lu bëri, te loolu dinañ ci waxtaan bu ci kanamee. Décès de maître Khoureychi Ba, condoléances de Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, ñi ngi seede seede yu am solo ci ki nga xam ni moo fi nekkoon. Par PJF, parquet général, moom ñooy opposé wu ci liberté provisoire Lat Diop.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Source A.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci site yi nga xamante ni nii moom moo abrité prison Rebeuss, te nguur gi passé di nguurug Macky Sall jaayoon ko ci lu toll ci 8 milliards. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na du ca dal, del nanguwaat na ko, delloowaat ko état bu Sénégal. Le Sénégal mi ngi jooy. Kan la ñuy jooy? Maître Khoureychi Ba, 17 at mun au service irréprochable, mu nekk ci barreau bi di ci def liggéey bu am solo, xereñ lool, xam droit, mën a défendre droit, kooku moom moo fi jóge. En réaction ñi nag, Seydi Gassama mi nga xamante nii dafa génn di ŋàññ ñenn ci ancien colonel ay commissaire, lieutenant colonel Adama Diop nee na tontu du forox, sans langue de bois, wax na ci moo xalaatam.
Ñu jeexale ak Record.
Record dellu si na ci mondial 2026, bilan mitigé de marche, benn victoire ak benn match nul la ñu aw. Ñu ne daal Pape Thiaw a du pain sur la planche, maanaam liggéey bi desandi na. Ñu wane fii nag ki nga xam ne mooy le ñaancoo national international Sadio Mané, mu taxaw ak ki nga xam ne mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ñoom ñaar ña nga joxante loxo di reetaan. Nee na waaw, ñaari roi. L'essentiel était de remporter le match. Kii daal moom nee na li amoon solo mooy gagné. Ñetti poñ yi dugg na, Sénégal ñëw na deuxième position, la ca des ca suñu kanam la nekk. Coupe de la coupe, cinquième journée, choc Teungueth FC AS Pikine, Jaraaf AJEL, tey ji jeudi lay doon. Ga Gorée nag daal nay qualifié, naka noonu yi tamit Kaffrine et also ñoom tamit relancé wu nañu. CAN U20, 30 fan moo ci des. Côte d'Ivoire moo ko waroon a dalal. Ñoom nee nañu bëggatuñu.
Lu tax?
Ah, man looloo ma jaaxal. Fi mu nekk nii nag indil nañu Confédération africaine de football coow lu dul jeex, ndax kan lañ koy joxaat, ndax un mois rek a ci des, loolu doy na waar.
Ah, Côte d'Ivoire dañoo mën a organiser ñoom.
Ah, Côte d'Ivoire, li ngeen organiser woon neex na waay.
Neex na moom.
Neexoon na waay, bu leen bu ah waay, jël leen lii waay yéen tam. Ah, Ivoirien, il faut prendre là, il faut prendre Coupe d'Afrique des U20 et vous avez fait quelque chose de formidable lors de la dernière CAN.
Il faut prendre.
S'il vous plaît, prenez la CAN. Ay ca ñu dem ci leneen.
Merci beaucoup, merci Malick Thiandoum ci li nga ñu indil xëtu yéenekaay yi, di la ci gërëm bu baax a baax. Li ci gën a fës nag bokk na ca kon rappel à Dieu bu maître Khoureychi Ba. Daanaka yéenekaay yi yëpp ko daal di rendre hommage, moom avocat des opprimés, mais également leen lu ñu daal di fësal mooy mbirum dette cachée bi ci ak waa FMI. Gis ngeen kii jiite mission bi wax na lu bëri ci yéenekaay. Mais nag fi ñuy taxaw, Malick, mooy lu jëm nag ci loi d'amnistie bi. Coow li bëri na, tax nag société civile daal di tënku lu toll ci 18 organisation de société civile, daal di sàkk kon ñu teggandi mbir mi ba mu rek gën a leer, ndax dafa indi ay jiixi jaaxa ak ay tension.